Dañ leen war a libéré. Te ñi leen jàpp otage nag, pour ngeen libéré wu ci dafay metti, parce que dañ leen di woo ci diine, te yéen da ngeen bëgg diine, mais fi ngeen jàpp moo fa dul. Chaque jour ngeen toog, nit ñi di leen wax. Tey sëriñ bii kii li mu def nii tey, am na ibaadu yoo xam ne ñu ngi ci internet yi di taal ay live chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, naan diw lii mu def, diw lii mu wax, di weddi naan lii ay bidaa la, lii ay bidaa la, lii ay bidaa la. Tey yow boo nee ci foofu nga bokk, boo nee diw mooy sama sëriñ, diw laay diw, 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 xoolee leen ma diw, xoolee leen ma nangam, nga génn di ñuy teg say audio, di teg say vidéo, nga naan ubbil sa xonqal beeg, ubbil sa caapa beeg, ubbil sa nangam bi. Loolu day tax ñii taxaw naan bidaa, ñii taxaw naan ñii nekkuñu ci dëgg, ñii taxaw naan ñii nekkuñu ci nangam, dañuy gën a am lu ñu wax. Nit ki su dee da nga toog di def dara, taxaw ne lii may def dëgg la, nit ñi taxaw naan la lii ngay def du dëgg, ay bidaa la ak nangam, da nga war a wane loo xam ne nii chaque jour nit ki bu ko gisee danaan ah, ñii kat pourtant ñu ngi leen di xas, waaye kat seen comportement bii kat comportement yoon wu baax la. Mais yow saa bu ñu xëyee songu la rek, saa boo jëfee rek ñu ngi lay génneel loo xam ne nii buñ ko wanee dañ naan wuy sama ndey, lii lan la? Pourquoi ça? Nekk leen ay nit. Sénégalais yi dañoo sonn. Xale yii di dee ci géej gi dafa ma metti.
Yàlla Yàlla baax na, xëy na fekk l'an 2100 xëy na xëy na dina changé.
Californie. Man man boo gisee may bu Californie taalee may ñëw di wax, parce que ni sénégalais yi di dundee dafa metti, te kenn tegu leen ko lu dul ñi ñu jiite ak ñi ñu yaakaar, te ñoom amuñu yërmande ci ñoom, parce que sëriñ yi ak politiciens yi ñoo xaritoo ànd di noot sénégalais yi. Politiciens yi bu ñu soxlaa xale, bu ñu soxlaa xale yi dañuy ñëw taxaw jël leen, xeexloo leen ba ñuy bëgg a dee, te bu ñu toogee duñ leen defal dara. Sëriñ yi tamit bu ñu soxlaa xale yi jël leen, liggéeyloo leen ba ñu bëgg a dee, te bu ñu amee problème duñ leen defal dara. Pour lan loolu? Xale yi di dee ci géej gi, di dee ci ndox mi, ay xale yu am ay 17 ans, 18 ans, ay liir. Yéen noonu ngeen bëgg a continuer, aca continuer leen ko. Man de boobu doxat fekk na ma ngemb, ndax man maa ngi Amérique gii, man yor sama passeport américain di lekk di lekk juróom benn jën par guddi.
Ñu tëddi, ñu tëddi, ñu tëddi, ñu tëddi.
Kali nag ngaabu nag moom kaa bi doy na.
Pare naa si kay. Bu suba baanaatee lu génnaat sax pare naa si.
Nañ ko bu subaa bu subaa duulkati Duulkati ndaanaan yi nga xam ne ay duulkati zeppee lanu, suñ la indilee 100 vidéo naan la nit a ngi lay saaga, bu leen ko xool, bu ko lijjanti Ba pare bul seetaan seen live, bu leen xool, parce que ay dof lañu, wax ju bon lañu xam, wax ju ñaaw, saaga wante, xasante.
Live ñaari fan moom wax dëgg Yàlla. Non, xaw ma jot bi. Am na ku ma yónnee sama WhatsApp yónnee ma leen saaga, dama ko bloqué direct.
Te yow xasse du la takk fenn, saaga du la takk fenn, ndax du jéggi Sénégal googu di la fekk si France. Yaa ngi dégg? Boo amee leneen looy kaa nga kaa ko. Man moom maa ngi ci samay xew yu riis, maa ngi ci samay jeek yu am maanaay, di defanteeg ñoom lu baax, di entraînement, di lekk samay jën. Fan yii damaa bàyyi ceeb, salade laay lekk ak yu baax ak ay fruits, ambiance, jaagar jaagari, di sant suñu borom bi ci àddina, di sant suñu borom àllaaxira.
Kontaan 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 continuer.
Waa kay, waaw, kontaan naa trop.
Jaajëf.
Sàll ngaar, yàlla na sa jàmm yàgg.
Yàlla defal la jàmm.
Dinaa la vocal après, incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf. Santaat ak ngërëm day ñeel ñëpp. Sant ak ngërëm day ñeel ñëpp, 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 ñëpp. Di wax encore une fois, ay doomu jullit lañu, tooguñu fi di xeex diine, tooguñu fi di xaawi sutura, waaye nag waxtaan wax dëgg ca la. Waxtaan wax dëgg si la de. Waxtaan bu dee wax dëgg du si de, nekkatuñu ay jullit. Nee naa leen mënuñu benn Mamadou, père de famille, am soxna, soxna si ëmb ba diis, amul lu mu jëndee xar, mu dem dugg si benn kër sàcc benn gaz pour jëndal soxna soosu xar pour tudd doomam, ñu jàpp ko, dóor ko, weeje ko, ne sàcc bee ngi nii, suturaaluñ ko. Nattu la. Lu tax suturaaluñ ko? Nattu la. Yàlla ko teg nattu, mu dem mu sàcc xar boobu. Comme lu am ñu ne nattu la, lu am ñu ne nattu la. Agresseur bi sa koñ, nee naa la boo ko gisee mu yore paaka nga xam ne ki agresseur léegi nga woo police nekk am na agresseur bu dëkk fii. Lu tax suturaaloo ko? Nattu la. Boo amoon lu mu bëgg, doomu président de la république lay doon wala doomu ministre, du agressé ji. Naankatu sàngara bi si koñ bi dina dërëb la, moo tax ñu naan kay naankatu sàngara la. Nattu la. Lu tax ngeen di ko bu leen wax si moom comme noonu ngeen ko jàppee, lu waaye am nattu la, da ngeen war a suturaal nit, patati patata. Du noonu. Dafa am loo xam ne bu amee si àdduna, Da ngay jël sa responsabilité, xam ne lii baaxul ci société bi, nga génne ko ci société bi. Looluy dëgg. Dafa am loo xam ne dañuy dund ci société bi, baaxul ci société bi, dañ ko war a jël yóbbu poubelle. Koo xam ne danga ne yow sëriñ nga, sëriñ pour profito di dund ci kaw nit ñi, sëriñ di profito di def naka sudul noonu, kooku du sëriñ. Waruñu gàqal deru sëriñ yi, waruñu gàkkal deru sëriñ yi, parce que sëriñ yi lu ñu lay xamee mooy jaamu borom bi. Bu ñu gisee genre Kaliphone bu dëng bi, ñu ñëw ne ko li nga nekkee baaxul, dellul ci Yàlla, récupérer, arrièreal. Mais buñ demee ba ki nga dara wax arrièreal, kooku mooy jël dina kii de jabaram la, waaye xaar ma tëddee ko. Excusez-moi, lan la xawma lan jullit du weer yaa ngi commentaire depuis sànq, du ma la mute parce que bu ma la muté suba di ma mës a gisaat, mais dama lay bloqué. Xanaa nga ubbiwaat beneen compte nga mën ñëw di ma seetaan. Bu ma la muté tey moom laal la xawma lan lay la saa xawma mute en direct. Ok, bloqué, mu naan mute, merci, bloqué. Tu as bloqué lay sosa de dem na fii ak 1000 ans dootoo ma gisati. Yaa ngi naan go go boobu fa laa la bloqué woon, dem nga, dootoo bindati commentaire al, dootoo commentaire. Du ma la mute parce que ma la muté suba da ngay ñaar fii dama tànqal, dama la bloqué nga dem. Parce que man woowu ma nit ñi ñoo ñëw seetaan, ku ma intéresse rek di nga seetaan. Maa ngi weer nit, bul seetaan, demal seetaan, bul commentaire. Kuy weer nit noo koy seetaane? Kuy xaawi sutura nit loo koy seetaane? Parce que yéen bu doon benn Mamadou Ndiaye mooy woo jabaru jàmbur di audio, ngeen ñëw woo ko tës, mais comme kii ngaabu la rek nañ ko suturaal. Pour quelle raison? Pour quelle raison ñu koy suturaal te suturaalu ñu Daawuda ak Mamadou ak Faatu? Ngaabu mooy kat doomu aadama la. Yàlla ba mu bindee dafa ne kii mooy ngaabu, du seen moroomu baay, waxu ko. Nit la comme yéen. Moo ñor di sëriñ na def yëfu sëriñ. Munoo ñor di sëriñ ba pare bëgg def affaire u àdduna. Dañ koy wax parce que Yàlla moo bëgg dëgg, te lii ñu wax mooy dëgg. Kenn fay ñu 100 francs. Ay taalibeem génn au lieu ñu ne ñun de xamuñoo lii la sëriñ bi di def, parce que ba ñuy jógee sunu kër ndey ak sunu kër baay, c'était ñëw ci moom pour mu won ñu yoon bu baax, yóbbu ñu ci Yàlla. Mais am nañu ay preuve yi wane que sunu sëriñ moo wax nii, ay vidéo yi wane que sunu sëriñ a tëdd nii. Non, subhanallah, pare nañ ci, pare nañ ci. C'est ça. Nga dellu sa peggu yaay ak sa peggu papa. Xanaa lu mu dee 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 dee, sa papa mën na la jàngal bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, nu ñuy jullee, ainsi de suite. Mën nga ko nga julli. Loolu la la Yàlla sant, santu la leneen. Yàlla santu la nga prier, Yàlla santu la nga yuuxu, Yàlla santu la dara. Mi boo amee alal nga génne ko asaka, boo amee alal, boo amee alal tamit nga dem Màkka, boo amee alal. Kon lu mu la teg, santu la nga dem ci benn nit di prier, di juutoog di kenn xamul. Déedéet, man Yàlla maa la sàkk, lenn laa la wax: nekkal jullit. Heure julli bi jotee nga julli. Cinq la la laaj, cinq: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gée. Munoon na ni minuit ba 6 heures du matin dee ko julli. Munoon na ko teg, munoon na conditionné loolu, mais conditionné wul loolu. Lu ndaw la la teg. Te pourtant parfois nga taxaw concert de 22 heures à 6 heures du matin, looloo gën a metti. Sonalul kenn. Lu tax nga bëgg sonal sa bopp? Bëgg nga sàkku xam-xam, dama jàngi alxuraan. Boo mënta jàng alxuraan, dama jàngi arab. Ñaar yooyu kese: demal jàng alxuraan, demal jàngi arab, nga xam lan la Yàlla wax, lan la yonenteem wax. Mais ñëw toog naan fii mooy kër sëñ Ngaabu, 17 heures bu jotee dañuy dugg ci àll bi wuti di ay matt, ngoon ñu ñëw ñu teg ay matt, teg ay café.
Di waxtaan ak moom. Du leen wax Yàlla nee na, du leen wax yonent bi nee na, parce que ku dem ba dina wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, du toog fii dina kii jabaru jàmbur la, maag sa jëkkër ku gën a ngandale kooy. Wante dëgg, parce que kuy dem bay wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, day fekk mu xam Yàlla, xam yonent. Te ku xam Yàlla, xam yonent, mooy daf la tere yu bari. Ngeen ne duñ ko wax, ay nafiq. Mais heureusement, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, du Kaliphone koy am. Ñëpp ne wiiw, dëgg nga, li nga wax dëgg la. Mënuma ko am, mais jàpp naa ne ñu bari ñu ngi toog seen biir kër, xam ne ndekki li nag mooy dëgg. Ku am kuy muy conseil na dem conseil ko waa jële. Mais Kali n'a rien fait de grave, accusé wul kenn. Te bu doon beneen nit ko def, sama yoon nekku si. Nit lambda, chaque jour nit def, sama yoon nekku si. Ngaabu ba mu ko defee 2002, fii la ma fekk. 2022, c'est 2 ans ci ginnaaw, fii la ma fekk. Mais waxuma si, parce que mën naa ne jàpp na juum na, mais def defaat tayef la, tayef la. Faw ñu yee nit ñi ne leen bu leen topp ñii. Ñu bari yeewu nañ si. Ku si naroon dem suba ne danga koy toppi, day ne man kay doy na, Kaliphone tax na ma découragé. Exactement. Toppal sa ndey, toppal sa baay, sangul ba set, jàpp, julli, c'est tout. Ku topp keneen it sa problème la. Dëgg fa Yàlla, man topp ma kenn. Dëgg fa Yàlla, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Ngaabu bi tey, xam ngeen ne bu doon mën na, dina def le tout sentir vidéo yi fuité na, dina ko bloqué si ay kiraamam. Kon ngeen xam ne mënut. Ku mënut bloqué ay kiraamam, nan la la mën a dugalee si caayam ëllëg dugal la ajana? Parce que lii ñaawteef bii, bu doon am na xam-xam bu mu ko bloqué, mën na yeewu 4 heures du matin, yaa bloqué, yaa bloqué, yaa bloqué, yaa bloqué, bu audio du génn, tuunu nee ni du génn. Mais mënu ko, te musiba am la. Kon kooku lan la mën leneen? Mënut, mënut dara. Lii da leen di yee, da leen war a yee. Billaahi dala war a yee, billaahi dala war a yee, parce que ayiba moo nar a génn. War na tëdd ba guddi, xam ne ay ayiba ba génn, mu yaa bloqué, yaa bloqué, yaa bloqué, audio yi réer, audio yi disparaître, téléphone bu nekk explosé. Looluy nitu Yàlla. Téléphone bu mu nekk explosé, mbala ku nar a teg audio yi muuma ñoo ba fi na, bu ko defee kenn du teg audio yi, wala ku nar a lire audio yi, sa bëti du mën a gis audio yi. Loolu mooy nga mën, loolu mooy kiraama. Lii dalay wane ne du nu gat dañu wante dëgg. Sama gars yi, mënoo def kiraama si lii, lan nga mënal ëllëg nit ki? Te fee ñu jëm laa lay wax nii, du avocat, du juge, du dara, Yàlla sunu borom ay taxaw. Yow mënaloo sa bopp en personne, nooy mënalee keneen? Taalibe bu amoon jafe-jafe tey, naka la ko ngaa bu mën a taxawee? Moom en personne mu nga am jafe-jafe, mënul taxaw boppam. Parce que bu doon Yàlla may na ko kiraama, ma ne la ba ma xale bu jigéen bi yónnee lay sentir Kaliphone de am na ko transféré ay audio, wala Kaliphone bu taalee live bi ne am na audio, ba ma tegee première audio, mu bloqué téléphone Kaliphone, internet bi dagg, wifi bi daan nii nii nii, wala mu roof Kaliphone boobu ba léegi man. Mais depuis boobu ba léegi maa ngi wax, te bu neexee sunu borom it, incha Allah, bu ma yeewu suba dinaa wax ci leneen. Kon du ñoom fii, ku mën Yàllaa la mën loo, te li may def nii Yàlla moom moo koy wax loo, ñëpp mënuñu ko. Dangay xam ne buñ la si rayoon sax da nga jihaat, parce que Yàlla ji la ñu bëgg tilimal, diine bi la ñu bëgg gàttal, di woote ne ay islamologue lañu, ay diinelogue lañu, di def lu Yàlla tere, te nga jàng ko ba mu jeex sa xol bi, nga ne Yàlla yaa tey yaa def li yépp, mais man ay dama koy def, damay tëdd ak jabaru jàmbur, dama koy def. Foog ñu wax, ñu yee sunu askan pour ñu bañ a tomber ci seen piège. Il faut ñu wax ak ñoom fulla ak fayda gu ñu am pour ne dinañ def le tout pour réeral yenn jaamu Yàlla yi. Dañuy am fulla ak fayda, yenn jaamu Yàlla yeewu leen, parce que man yeewu naa de, wax dëgg fa Yàlla. Xaw ma lu may tardel ëllëg kër yow mal xiyaam ba fële, mais du da nga doon topp ngaa bokki classe am. Loolu duma tardel moom, sincèrement parler. Yenu mat ak ni mu diisee, yenu lu ma ko sama papa, yenu lu ma ko sama yaay, ñëw di ko yenul ngaabu. Sama yaay ak sama papa bañ may andi si duniyaa, damaa xam kuy ngaabu.
Ma màgg ba am 18 ans, war a góorgóorlu ji andil sama papa lu mu jëndee ceeb ak dëwlin, may dem di toog kër ngaabu di fa garde di sang ay fas ak loolu mooy torox. Jur doom mu dee du yaradal, jur doom tekkiwul dara, loolooy yaradal. Sa kër baay même bu nekkee zinc la, demal maneebaru ci góorgóorlu ba seng boobu nekk baraak, nga góorgóorlu ba baraak boobu nekk ardoise, nga góorgóorlu ba mu nekk terrasse. Mais sa papa sa yaay andi la si dunya ba ngay am 1 an munoo dem, ba ngay am 2 ans munoo dem, ba ngay am 3 ans munoo dem, 4 ans munoo dem, 5 ans munoo dem, ngay lekk si kër gi, ñu lay couche, ngay def lépp, nga dem ba am l'âge de 18 ans, 19 ans, war a góorgóorlu ñëw fay leen dara. Kenn mënul fay papa ak yaay. Nga bëgg ñëw taxaw di topp ay nit yoo xam ne doo gis seen doom sang fas, doo gis seen doom yi dem wuti ji mat, doo gis seen doom yi dem béyi gerte bi ñëw teg. Yaay jaam bi te naan sama wasila wasila. Perte nga ba yomal xiyaam nga naan Yàlla kii daf ma réeraloon ma topp ko. Yàlla na la c'est trop tard, comme ni ko Pape Mbaye waxee sànq. Kii nga toppoon mu réeral la, nga doon magum jëmm, nga waroon arrière. Kaliphone sax taaloon na live am di la ne arrièreal, nga saaga ko. Léegi sa sëriñ a ngi nii topp ma woon si lii la nekkoon, dama koy lakk. Yow it comme danga ko toppoon di dem sax bay tuumaal ne Kaliphone daa chantage di ko duulal si kanamu ñëpp ay 6 millions. Sa sëriñ bu lekkul naanul bi Kaliphone di da ko laaj 6 millions. 6 millions génne leen audio fu ma ko laajee, wala écrit, wala appel manqué. Démb laa doog am seen numéro sëriñ, ma woo ko deux fois jotuma ko, bàyyil ko audio. Audio boobu bu ngeen di génne, bu leen ko seen sëriñ joxe, boobu lay génne. Salaamaaleykum sëriñ, man la Kaliphone. Bloqué naa ko yàgg na. Jaara faara xaw ma, je l'ai bloqué yàgg na. Da nga gis mu commentaire am. Yow tamit bloqué rek laay def, moo la wanoon ñi ma bloqué ak a bëri fii. Yàlla naa am deux personnes di ma seetaan, moo gën ay kañe yu amul xel. Li ma wax fii saagawuma kenn, dañuy waxtaan en tant que ay doomu aadama. Jànguma, xaw ma dara, mais li ma am as tuut sama esprit bi ma séddoo ko koo xamante ni peut-être jëloon na pour defe nag su dul noonu. Góorgóorlu rek ba Yàlla ñëw, góorgóorlu ba Yàlla ñëw. Fii ku am Yàllaa la jox, ku ñàkk Yàllaa la xañ. Yàlla dafa waxut kenn dara, nekk si rek, nekk si rek. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Jaa ngeen jëf, ba beneen live incha Allah, ñu ñëwaat si beneen débat. Débat ngaa bu moom pare naa si, sincèrement parler, mënuma si live démb, live si tey. Ku doon yeewu yeewu na, ku yeewut Yàlla bul ma sa yeewu. Sincèrement parler, j'ai pas le temps. Seen ay taalibe ak doom ak bu ñu génnee dem ba TFM wax it aw ma seen temps. Li ma doon leeral, leeral naa ko. Audio 2022 Aïda la doon waxal. Aïda bañ ko tëjee kaso, moom ak Jaara la ñu tëjaale kaso ak beneen xale bu góor. Waa Touba ak ñi dëkk si koñ bi ñu ngi may suivre, xam nañu dëgg. Bii nii 2024 bii Marème Sy la amal problème. Marème Sy doomu Ndar la, ñëpp gis nañ ko. Léegi ñu gis dëgg, ñu ne kenn du fexe dëgg, dëgg yi defaat leen ko fen, parce que kii sunu sëriñ la. Seeni ay dëgg na nekkaat fen pour seen sëriñ bi daf ñu mën a tàbbil àjjana, daf ñu mën a jox ngelaw bi ñuy noyyee. Munu ko lu mu mën jëndal ñu saaku ceeb, dañ koy lekk mu jeex. Yàlla ji ne yow gisoon nga dëgg bi nga toog nga fen ndax saaku ceeb bi ñu lay jox, duma ko def. Dëgg rek pour mu jóg si lu mu nekk. Bu dee def feebar nag, dem leen faj ji ko, ngeen nangu ay WhatsApp am it. Comme moom léppam ci WhatsApp lay fuité, nangu leen ay WhatsApp am, ngeen jox ko téléphone simple. Xaw ma ku ko installé WhatsApp. Bu leen jëndalee leen téléphone, wutal leen ko Nokia simple. WhatsApp moom désinstallé leen ko ci téléphone am. Xaw ma na sëriñ ak WhatsApp bay naan ŋàbbil ma toogal sama kii beeg ñappaaxuma ñappaaxuma ñappaaxuma. Ay kàddu bandi dëgg-dëgg yoo musta dégg, booy town ni sax di ko fooyee la seen waa ji di fooyee. Ay ñappaaxuma nga toog ubbil ma maccal la ma nuuru buujal la, yooyu ngeen di dégg. Laisse tomber. Nekk la ci jàmm gars yi, di jaajëfalaat ñëpp ñi defoon demande, ñiy yëg, ñoom Pape Mbaye sama waajile di ko kontaane, ñi yëgul te amoon bëgg-bëgg yëg, yéen ñi tapote, yéen ñi seetaan boobu ba léegi, sant ak ngërëm da leen ñeel. Jaa ngeen jëf, kontaan naa si yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, te incha allahu rabbi dinañ defal jàmm, ndax Yàlla moo yor jàmmam bi di ko séddale. Bu ñu defoon lu neexut Yàlla rek mën na téye jàmmam bi, mais suñu kàddu yi Yàlla xam na ni moom, xam na ni moom moo tax ñu koy wax dëgg rek. Dëgg nag kaani la, kooku tuuñ foog mu def nii.
Di nga gis kaña bu ne di jóg fële, eh Kaliphone, lii bu doon papam la, lii bu doon yaayam. Papa Kaliphone du def yii. Pour yéen ñi naan Kaliphone lii bu doon sa papa, bu doon papa Kaliphone doxul si yii. Sincèrement parler, sama papa it ñoddiwul sëriñ. Sincèrement parler, li ngeen nar a wax, wax leen ko. Dëgg dañ koy ñeme. Nee leen sëriñ bi nañ ko wax dëgg, lii defet la, lii gàcce la. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Ba si kanam tuuti, incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf.